Ca Laye Ndiaye ngi noonu, région de Thiès, Souleymane Camara Louga, ceinture bleue. Arbitre sifflé na combat bi. Laye Ndiaye, Souleymane Camara. Laye Ndiaye dugal na naax bi. Ey Yambayang, Laye Ndiaye daan na ko. Ablaye Ndiaye daan na ko. Laye.
Papa Ngane Sokh.
Cey Laye wee.
Mbokki région de Fatick, képp ka nga xamante ni siin siin nga, Fatick waa nga, deretu siin moo ngi daw sa biir yaram, ñoo ngi lay woo le 14 mai biir Fatick ci assemblée générale u école de lutte les ressortissants de Fatick bi nga xamante ni tey écurie séeréer yu bari ak écurie yi nekkoon biir Fatick ak biir Ndakaaru booloo doon benn, bëgg a taxawal yëkkati làmbi Fatick. Ba tax na ñoo ngi ci woo amateurs yi, di ci woo mbër yi, di ci woo ñiy safoo làmb, te xam ni dafa jot tey làmb Fatick mën a taxaw ñëw Dakar jël si li mu moom. Di wax ni képp ka nga xamante ni séeréer nga, na nga dugal ci sa loxo ci lii ñuy sos pour tey ñuy mën a jóge Fatick di ñëw Dakar, di ñëw jël si fi roi des arènes, di ñëw jël si fi ay médailles olympiques, di ñëw di fi jël si lutte simple yi, di ko delloowaat suñu biir région. Fatick ñàkkul mbër, Fatick ñàkkul encadrement, Fatick ñàkkul ñu mën làmb ak ñu bëgg làmb. Mais Fatick li mu ñàkkoon mooy xale yi fu ñuy dajaloo di entraîner ak encadrement bu leen di jëlee biir Fatick di leen indi Dakar ñuy bëri si. Ñoo ngi woo tey autorité Fatick yépp, wax leen ni que muy ñi nekk ci pouvoir, que muy ñi nekk ci opposition, ñu xam ne lii du yëfi politique, yëfi Fatick la. Ñu booloo ñoom ñëpp jàppale xale yi pour li nga xamante ni moom lañ safoo di làmb, Yàlla mën leen see dimbali ba ñu mën see tekki teral si seen waajur. Di wax ni ñëpp ñi nga xamante ni siggil nañ sportu Fatick si bés boobu, bëgg nañ la see décorer. Ancien gloire yi newoon biir Fatick te yëkkati làmb Fatick, bëgg nañ leen décorer. Bëgg nañ aussi waxtaan ak nit ñi pour xool nu ñuy defaree làmbi Fatick ba nga xamante ni au plan national ak international, incha Allahu, Fatick dina mën a dem si kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.